Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ak fu ñu mën a nekkee, ñoo ngi dellu di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaajëfal leen bu baax ci topp gi ñuy topp, rawatina taalibe Sëñ Daaru Asan yi ak soppi yi ak fu ñu mën a nekkee. Ginnaaw bi ñu jugee ci Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne suñu borom dogal na tey moo fi xalifa Serigne Darou Hassane, ñu dellu di ko ñaanal suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ak mbooleem njabootu Serigne Darou Hassane gi. Noonu tam la ñu wéyale tournée bi rek ci liggéey ba mu solo bi nga xam ne comité bi ñu dénk li jëm ci base moderne bi nga xam ne mooy base bi ñuy wutal Serigne Darou Hassane te njaboot Serigne Darou Hassane yëpp maase ndoo ko bëgg. Su dee bi ñu jógee Sëñ Abdul Xaadir ci Touba Souroung, noonu tamit la ñu wéyale tournée bi rek dem ci rakkam di jëwriñam di Serigne Moustapha Fati, fekk ko ci dëkkam bi nga xam ne tey fi la ko féete te waaye juree dee leen ko fa, tam nekkal Sëñ Abdul Xaadir ak mboolem njabootu Serigne Abdourahim gi, waaye njaboot Serigne Darou Hassane gi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom la bokkal tey nekk ci dëkk bi nga xam ne moo di Darou Rahman, nekk fii ci Saalumu dëkk bi di Touba, waaye ci penku dëkk bi nga xam ne moo di Colobane Saloum. Su dee bi ñu fi ñëwee tamit ànd ak jëwriñ yi comme ni ñu ko defoon ci Sëñ Abdul Xaadir, tàmbalee ko jëwriñ yi comité bi, sëñ Makumba, sëñ Abdou Rahman Dieng, sëñ Xarim Ndiaye imam, sëñ Moussa Dieng, sëñ Modou Bara ak boole bokk yi mu seqal, sëñ Fallou Ndiaye ak Cheikh Touba, sëñ Mbacke Mbaye Tagar, boole bokk yi nga xam ne suñu bopp dogal na ñoom la seqal comité boobu. Noonu la ñëwee fii tey ci Darou Rahman, waaye fekk ci fi sëñ Moussa Fati mii jëwriñ yi sëñ Abdul Xaadir, ñu di ko ñaanal suñu borom dolli taxaw ko, waaye ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi, njabootu sëñ Abdourahim, sëñ Mbacke Fat Silla ak mboolem njaboot gi nekk fii ci dëkk bi yëpp rek. Su dee ginnaaw kàddu sëñ Abdul Xaadir yooyu tamit ñu ànd rek déglu kàddu jëwriñ yi Serigne Moustapha Fati mi nga xam ne mooy jëwriñam te nekkul ko fii ci Darou Rahman. Kon ñu maase teewlu kàddu Serigne Moustapha Fati.
Maa ngi leen nuyu man Serigne Moustapha Ndiaye ci turu mboolem njabootu kër Sëñ Darou Hassane gépp, ndax man Sëñ Abdou Khadre mooy sama lépp, mooy sama kilifa, mooy sama baay, mooy sama mag. Li wax dégg naa ko, li ngeen wax dégg naa ko. Fekk na sax Sëñ Abdou Khadre ndeke démb woon yàlla moo am waxtu bi ma waaye wax na man dikk ngeen fa yow Xaadim yaa ñi nga àndal nam ko la woon ngeen dikk waaye yéen ñii noonu yi. Waaw, maanaam mbiri baas yooyu ngeen wax, muy baas boo xam ne dañ koy def, muy baas kër Sëñ Darou Hassane. Waaw, lim boobu ngeen wax ni 20 million wax ngeen ma ko, Sëñ Abdou Khadre ne loolu la ma wax. Sëñ Abdou Khadre nee na ma ah fas naa yéene bu ñu ci àggee naa joxe ab million, la ma naa ñëw danaa ko joxe. Man nag yow laa am. Man ne ko loolu fekkee man nga ko baax na, boo ko mën ko ëppit na nga ko def, waaye bu la ci yem ci la ñu yem dong, suñ jaayee àggee te nga mën la ko ëppit na nga ko def, ndax lépp yow nga ko defal gannaaw yow man. Waaw, li nga wax dégg naa ko, fas naa ko yéene itam defee noonu ko sëñ bi waxee. Léegi itam maa ngi soññ ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Ibrahima soññ na ñëpp, soññ na taalibe bi, soññ na ay rakkam. Yéen itam wàcc ngeen mboolem ko jëf jëf sëñ Darou Hassane gépp, ku dem ngeen wax ko li nga xam ne mooy seen yitte. Kon nag wàcc ngeen, loolu moo ci des. Kon nag léegi nag suñu itam def ko. Man sama bopp nag képp koo xam ne yaakaar na ma nga bokk sëñ Abdourahim maa nga bokk soxna Astou Diop, digal naa lii ñu def na ngay def loo mën ak loo mënut. Waaw nag loo mën waaye yéen damay itam 40 junni gannaaw sax ñu tàmbalee ci 2000 ba ci 40 000, foofu sax fi yem fas naa ko yéene joxe. Waaw, fas naa joxe 40 junni. Kon nag sama njaboot a ngi nii, ñi bokk sëñ Abdourahim, maa ngi soññee itam, yéen itam ngeen soññ seen njaboot, ndax man yéen rek laa am, yéen itam man ngeen am, te lii man mooy sama yitte. Waaw, amul mooy sëñ Daaru, ñii ñu ñëw te sëñ Daaru doon taxaw fi, kon nag yéen dañu taxaw teem ku ci nekk ni ma ko defee, ni ma def neen ko def. Waaw, yéen itam ku ci mën na ko def ba def loo mënut. Waaw, digal naa leen loolu. Ñi nga xam ne sëñ Daaru dégg fi, fas naa yéen soññe leen li ma soññee ñii. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf. Kon nag yaa ngi ñaan Yàlla sëñ Tuubaa itam yàlla na Yàlla àggale yéen yëpp, dana àgg nag, dana àgg soob Yàlla. Jërë ngeen jëf, sant gërëm na ñëpp, wasalaam.
Ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate, yéem naa ko ci gëm aku.